Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barke Borom Tuba. An Jabirin radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallama amara bi laqil lasaabi'i wa saxfa wa qaal innakum la tadruuna fi ayyiha albaraka, rawahu Muslim. Jaabir, yàlla na Yàlla dolli ci moom ngërëm, nee na jële na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi laqil lasaabi'i wa saxfa, maanaam jële na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mar ay baaraam wala ngay mar say baaraam wala bool bi nga xam ne ci nga doon lekke ginnaaw boo xamee ni lekk nga ba pare. Bokk na ca teggin yooye nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, mooy nga ñedd boor bi defar ko, ñedd ndab li defar ko. Ñenn ñi di ko wax bool, waaye bool bi nga doon lekk ñenn ñi di ko wax ndab li rek, nga ñedd ko defar ko. Waaye boo noppee balaa ngay raxasoo yooyu yëpp nga daal di mar sa ay loxo ba mu set, maanaam mar say baaraam ba mu set. Loolu dafa am solo. Ñedd itam ndab li wala defar ko ba mu jekk, waaw, loolu day lu am solo mbokk yi. Moo wax ni waqaala nag innakum la tadruuna. Jaabir nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne innakum la tadruuna, naka yéen day da ngeen xam fi ayyiha albaraka, ci bu mu ci ñam yooyu la barke nekk. Maanaam loolu moo tax mu ne soo lekkee ci biir lekk gi nga xam ne barke am na ci lekk gi nga doon def, jeexit yi nga xam ne da koy def ci say loxo ak ndab li nga xamante ne si ni da nga ci doon lekk, la cay des ci ay jeexintal ñu mar ko, defar ko ba nga xamante ni maanaam la ca desoon lépp ci jeexit ñu mën koo jëfandikoo. Lu mel ni bool masalan tey boo ciy lekk ci kaw fi nga doon lekke amaana maanaam ñaw wi tag ci kaw bool bi wala yu mel noonu, nga fompe ko sa loxo mar ko, fomp ko mar ko, maanaam ba nga xamante ni day set, defar jekkal bool bi ba mu jekk. Waaye itam loolee nga fomp mar ko itam da nga koy lekk, loolu dafa am solo. Mu ne xamuñu nag moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci yan wala ci bu mu ci ñam yu ñuy nekk yu ñuy lekk ci la barke bi nekk. Bu boobaa nag mbokk yi, ndax la nga xam ne des na ci suñuy loxo ñu fompe ko suñu làmmiñ, wala li nga xamante ne dafa des ci kaw ndab li ñu fomp ko itam mar ko, ndax barke bi ci loolu la nekk wala déet, xamuñu ko. Moo tax yonente bi ne kon nag bu boobaa bu leen ci bàyyi dara. Waaw, noonu itam la doon doxee moom yonente bi, noonu la ko doon diglee itam, nga xam ne def ko itam sunna la ngir dañ ciy roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy lekk ba pare ñedd fi tolloo woon ak sa féete woon ak sa boor bi nga doon lekke ba noppi mar say loxo, loolu sunna la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la doon dunde. Waaye dañ ci gis ne dafa am itam ak ay teggin yum lay jàngalaale, muy teggini lekk. Dafa bokk ci teggini lekk nga toog sukk-sukk bu jekk di lekk di teewlu, bañ cee boole ak yëngutu wala baj-baji wala wax. Soo noppee nag war ma nga joxaat war del continuer war ma jooju nga joxoon dugub ji, ñedd ko ak say baaraam ci fa féete sa wàll, ba noppee nga mar say loxo ba mu set. Loola sunna la, képp koy def yaa ngi dundal sunna, yaa ngi roy sunna, yaa ngi ciy am tiyaaba ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye itam yaa ngi jëfe itam teggin yi nga xam ne lamboo na ci ni nu ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam digale ci bu ñuy lekk. Mbokk dafa mel ne ku tedd ki mi ñu koy jàngal ci tasu sixaar, yaakaar naa am na dars buñ ci indi woon waaye yeetaluñ ko woon. Waaye dangay gis ne dane la yonente yi ñoom bu fekkente ne dañuy takk soxna, baa ñuy jaay, baa ñuy jënd, baa ñuy lekk, yooyu ñuy def yépp day doon loo xam ne daf leen di dolli ab yool. Waaye itam das koy def ngir lan? Ngir jàngal ci ñi nga xam ne ñoom la ci ñoom la leen suñu borom yónni, muy maanaam ñi xeet wi ñu def ko ngir ñooña man koo roy ci ñoom. Nga xam ne bu dee lekk la, yonent bi faaw muy lekk, suñu borom mënoon na ko def muy bañ a lekk, waaye bu lekkul kon nit ñi bu ñuy lekk nu leen neex la ñuy lekk, waaye nag faaw moom muy lekk, suñu borom jaarale ci moom message bi mu wane ko ni nii ngeen di lekke.
Bu ko defee kuy lekkati da ngay royee noona yonent, comme ni nga xam ne noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon lekke, mooy boole war may ak teggini lekk yëpp nga def ko. Waaye itam booy naanit noonu ba ci lépp rek, xeet yëpp yoo xam ne nit da koy def rek yonent bi def na ko, te muy loo xam ne du nekk lu doyadi, yonent bi def na ko ngir nit ñi mën ko roye ci moom. Moo tax kon lekk dafa nekk loo xam ne lu am solo la mbokk yi, rawatina dugub. Nit da ko war a fonk, di ko warmaal, buy lekk di jéem a di wattandiku muy tuur ci suuf. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Su fekkente ne suñu borom dogal na itam am la tuuru, na nga fexe ba bàyyi ko ba boo paree nga for ko benn par benn nga dugalaat ko si gémmiñ. Ndax kat day mel ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne innakum la tadruuna fi ayiha albaraka, ndax xamuñu ni kela wadd tuuru ci suñ kanam wala la des ca kaw kimijug bool ba wala li nekk suñuy loxo lan moo ci li nga xamante ne si ni mooy li am barke. Waaye falaa budd moom barke mi ngi ci biir lekk, ci biir ñam mi, waaye xamuñu ci lan fan la ci nekk. Léegi kon moo tax waruñuy sàggane xewal ak yu mel noonu muy dugub. Kon mbokk yi lu mat a bàyyi xel la, nañu yokk loolu wor ma ji, rawatina ñi nga xamante ni si dañoo war ak njaboot tamit, nañu jéem a éduquer seenu njaboot ci ñuy lekk di bu ñuy lekk ñu jox seen lekk dugub ji war ma. Léegi da ngay gis gone yi léegi kenn yëratu leen ci sukk bu ñuy lekk, kenn yëratu leen ci maanaam ñuy lekk di téye bool bi. Yooyu yëpp yu ay teggin la yoo xam ni borom kër gi, kilifa gi moo ko war di def ci njabootam. Loolu kon yu mat a bàyyi xel la mbokk yi, nañ ci gën a bàyyi xel. Bu ñu yoree suñuy gone ñu leen di jàngal ni ñuy lekke, di leen jàngal teggini lekk, loolu dafa am solo lool. Mooy tax buñ ko màggaalee rek dañ cay wëy ba noonu la ñuy wéyee ba seenu njaboot sax nooy ñoom it noonu lañ leen cay doxale. Waaye bàyyi sa doom rek nu ko neex lekke, wala waxuma la sa doom waaye yow mi kilifaam sax, yow sax nu la neex lekke, da ngay taxaw fële sori bool ba nekk fële di ko yóotu, waaw, di tuur yow miy mag. Kon xale bi tamit du mën a am benn éducation bu ñu jël ci yow. Loolu it mbokk yi lu mat a bàyyi xel la. Xadis bi daal dañ ciy dégg ni kon dañuy ñaaxaat ñu gën a fonkaat dugub, waaye dañuy ñaaxaat tamit ñu gën a bàyyi worma ci ak lekk. Yal nañu Yàlla defal dégg ak topp. Di jaajëfal suñu sponsor officiel bi ñuy àndal tamit ci daara ji, muy quincaillerie industrielle Dieng et Frères, di jaay bépp matériel industriel nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci xadis yow mi saa su nekk. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant, di sant bu baax sëñ Fallou Ndiaye international, moom it di ku Yàlla may di borom xam-xam, ñu ngi koy ziare bu baax, di suñu wëllër, di ko jox wàccu waayam. Mbokk yi fii la ñuy wàccee kàddu yi, di leen jox daje incha allah ba suba ci waxtu wi ci beneen xadis. In uridu al islaha mastatu ma tawfiqi illa billah, wa assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bëgg am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah.